Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey dañoo bëggoon avant ñoo commencé rek nga wax ñu sa diggante ak Jahman.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu santaat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ziar mbokk taalibe yi, di ziar waa université gii ñu teew. Abdou Lahad nag, suñu digganteeg moom dafa yàgg, ndax mën nañ ne mi ngi tàmbalee ca Bamba la Paix, waaye ba tey 2022, mën nañ ne def na 4 at ci biñ tàmbalee liggéey, waaye xamante gi jiitu na loolu. Waaye nag bañ tàmbalee liggéey ci lañ dem ba mbokk feeñ, ñu xam ne ay cousin lañ, muy mbokkum taalibe di doomi Jurbel, may doomi Daaru Moxti, ñu bokk ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, nga xam ne mënuñu koo séddoo. Moo tax ñu ànd di liggéey ci li nga xamante ne bi nii mooy yéene ji ñu am révolutionner musique, yóbbu ko ci mélodie, ak ndax dañ ne musique bu yeetewul, xamlewul rek doonatu ko, ay yàq la. Ñu bëgg a fexe nag ci li nga xamante ne bi nii am nañ ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara mi suñu wayjur, di ci jàllale ay message à travers la mélodie, di ko ànd ak moom, di ko def ay duo, précisément Magal Touba. Waaw, loolu mooy sama diggante ak moom.